Mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV, seet si nañ jàmbaar ñaan ko Yàlla muy Serigne Makhtar Soxna. Def na ci ñaan Yàlla lu ne, waaye tey bu ngeen ko gisee ni mu génne nii yor yat wi, ngeen xam ne am na lu ko metti nag, parce que tamit Sénégal dafa toll foo xamante ni nit buy wax dafa war a xam li muy wax. Waaye sëñ bi, laata ñoo dugg ci waxtaan, dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu soog a waxtaan ci li nga xamante ni moo ñu gën a soxal tey ci suñu waxtaan. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziar, la nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi dini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammadin ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaari azim. Yaa ximata cheikhi uxdari lana bi haadi almaadari wal taatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa MPROD, di leen nuyu bu baax, dégg di nuyu Medoune, sa caméraman, sa soppe, sa xarit, te di leen wax bismillah.
Cheikh bi, tey danañ waxtaan ci li nga xamante ni moo gën a yokk tax nga wooñu nañu am na loo xamante ni faaw ñu leeral ko ñuy seetaan, muy mbirum doyen des juges Samba Sall nga xamante ni Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Am na ci loo xamante ni nag metti na la, danañ ci waxtaan lu bëree bëri, ndax ñu bëri ñu ngi génn naan diw ko rey wala diw la, diw sëriñ bi moo tëkku nangam wala nangam sàng, te Yàlla rek mooy kiy reyee nit, kenn mënta rey kenn. Loolu danañ ci waxtaan, waaye laata loolu, sëñ bi, ñu bëgg waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy kaaraanga. Nit ki nan la mën a def ba aaru?
Bala ñoo ñëw ci loolu, sëñ bi, dafa am lu ma métti. Man li ma métti mooy dafa am ñu bëri ci sëriñ si ñuy génne di wax ne juge bi di Samba Sall, mystique moo ko fi jëlee. Mu nekk loo xam ne man maa ngi koy méttitlu en tant que jullit, ndax dafa am loo xam ne ñun moomuñu ko. Lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomut, saxaaba yi moomuñ ko, awliyaa yi moomuñ ko. Defe naa ne ñun niti jamono kenn mënta rëy maqaama ak may ba moom ko. Muy dee nekkul ci loxoy kenn, ci loxo Yàlla nekk. Te kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund rek dina ñam dee. Wattaqu yawman turja'una fihi ila llaahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuna. Kenn mënu cee mucc. Te nag am na loo xam ne dafa ñaaw te du dëgg, ndax dee ci loxo Yàlla la nekk. Bu fekkee ne juge bi ba ko Yàlla di bind, muy def 6 weer ba 7 ba 8 ba 9 ci biiru yaayam, door a wàcc ci àddina. Su fekkee ne Yàlla dafa waxoon ne ci dossier Ousmane Sonko lay mujj atte ci kaw suuf, lu ci nit man? Kenn mënu ci dara.
Kon jàpp nga ne mbir mi du mystique?
Ma ne waa, su fekkee ne man damay dawal oto, oto bi def soog, client yi ci nekkoon yëpp dee, man maa leen rey? Reyu ma leen, Yàllaa leen rey, ndax Yàlla moom dee. Dama ko fi waxoon ci benn jour bi génnoon àddina, ñu ne dañ ko liggéey. Ma ne sëriñ su koy wax yëpp li ñëw du dëgg, te bii ñi képp ku taxaw ne dañ ko liggéey waxoo dëgg. Man maa ko wax. Képp ku taxaw ci internet, nit di la dégg, nga ne juge Samba Sall dañ ko liggéey, mystique moo ko rey, waxoo dëgg, te yowmal qiyaama da nga ko nettali ci kanam boromam.
Kon mbir mi Yàlla la.
Yowmal qiyaam da nga ko layoo ci kanam borom, ndax dee Yàlla rek ko moom. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci Alquran, li nga xam ne daan na ko jot jokkalante ak suñu borom lépp, leen rek la ko ci Yàlla mooy na ko lii bu ko laal muy dee, muy ruuxu. Kon daf ko laaj: yasalunaka anir ruuhu, mu ne ko qulir ruuhu min amri rabbi, loolu sama mbir la. Waaw, bu fekkee dee mbir Yàlla la, man lu ma ci man? Yow loo ci man? Lu ci medun man? Képp koo gis ci àddina, li ko dalee ci yonent yi ba ci taabiyaane yi ba ci awliyaa yi, kenn ku ci nekk amoon nga loo sumba ci àddina, matut nga dee bàyyi ko fi. Cheikh Ahmadou Bamba am na lu mu sumboon ci àddina, bëggoon ko mottali, Yàlla jël ko. Waaye am na ay njaboot yoo xam ne mat nañ lam ne woon, ñu toog fii di ko mottali. Alaaji Abdoulaye Niass noonu, maam Alaaji Malick noonu, Cheikh Ibrahim ñoon, kenn ku ci nekk rek am na loo xam ne mébatoon nga ci àddina bu koo matal, dee ñëw jëlee la fi. Kon tey kii Yàllaa waxoon ne ci dossier Ousmane Sonko bi ci lay génnee àddina. Olof nag dafay faral léebu benn léebu ne tombeel dafa waral xay gaaf, mais lii gaafut de, ndax kenn ku nekk bés dana ñëw nga def nii Samba Sall def. May wax nag Suma mbokki sëriñ yi ci internet bi di ut buzz, nañ bàyyi diw dafa dee liggéeye ko rey, diw dafa dee nit ko rey. Nit du rey nit. Nit li ko indi ci àddina moo ko fiy jëlee mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Nit ñi dañ delloo seen xel ci Yàlla. Adduna bi dafa jeex ba pare. Maa la ko wax suma jotaay bu mujj ak yow, nañ delloo suñu xel ci Yàlla. Nañ def suñu bopp ay jaam Yàlla, nañ def suñu bopp ay nit ñu baax, nañ jox suñu bopp adresse yi baax. Adresse bu baax moom mooy képp koo xam ne gis na la ñeme sa wax. Su fekkee da nga ne yow da ngay ñaan Yàlla, yow bu ñu la déggee li ñuy ñàkk a ragal mooy sa wax. Nooy xamee nit ñi nga xam ne ni da ngay ñaan, da nga leen di ñaanal Yàlla. Nañ delloo suñu xel ci Yàlla. Maa ngi jaale Sénégal yëpp, di jaale pouvoir bi ak opposition bi yëpp, ndax ñoo bokk ñàkk. Doomu réew mi.
Ci pouvoir boobu, sëñ bi, faaw ñu taxaw ci waxtaan si tuuti, ndax ñu bëri dañuy gis politiciens yi ñuy dox, am na ñu ne politiciens yi kenn ëpp leen gàllaaj. Mais sëñ bi, yow mi nga xamante ni da ngay gëstu ci li nga xamante ni mooy wàllum biddiw di xel mënu jum, jàpp nga ne ministres yi Macky Sall yi ak nguur gi ak député yi ba ci magistrat yi, jàpp nga ne taxaw nañ ci wàllu mystique? Ndax doole àdduna am nañ ko, mais est-ce que ci wàllu pouvoir tamit mystique, wàllum secret gàllaaj, jàpp nga ne taxaw nañ ci?
Sëñ bi, yow war ngaa xam ne Sénégal képp ku fi xeewoo, bu doonte dafa nekk liir boo xam ne dafa juddu tey, xam na gàllaaj, ndax suñ cosaan la. Dafa am loo xam ne suñ cosaan la, mag ñi ñooñu ko fi baal. Toogaay boo gis nag dañ koy jagal. Gis nga ma léegi maa ngi defar suma kaala. Toogaay boo gis ci àddina dañ koy jagal. Dafa am benn pouvoir boo xam ne su la ko Yàlla joxee, man li ma jàpp mooy desalatuloo dara, muy nguur. Yàlla desalatuloo dara. Su fekkee ne nag yow am nga xel, yow mi Yàlla dénk nguur, li am solo mooy nga delloowaat sa xel ak sa xalaat ci la la indi fii tey, ndax Yàlla du wàcc mukk di jox dara. Lum la jox lu nekk rek ci doomu aadama la ko jaarale mu yegg si yow. Bu joxee nguur rek am na ci loxo yi ñu ko jaarale ba mën a agsi tey ci nga xam ne ni moom mooy moo njiitu réew mi. Li nga wax nag muy ndax ñoom danañuy jëfandikoo loolu. Waaw, ay nit lañ, dañ leen di gis, dañ leen di tudd. Te comme dañ leen di gis, dañ leen di tudd, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ka xam ne moom mooy gën ci mbindeef yi. Yàllaa ko wax ci Alquran. Comme moom moo gën ci mbindeef yi, Yàlla taggee ko lu mu taggee xut kenn, mooy wa innaka yow la ala xuluqin azim. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yow jikko ju màgg nga yor. Waaw, loolu keneen kan la ko yonent bi taggee? Ku yonent ku bëgg Yàlla taggee la ko rek. Keneen ku bëgg Yàlla taggee rek mu ngi ko taggee ci buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey ñoom su fekkee ne yonent boobu la Yàlla wax ne danaa la musal, wallaahu yaasimuka minan naas, danaa la garanti man sa yow man sa borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nit ñi. Comme moom la ko wax te nettali nañ sax si siira ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pexe ko fi jëlee, muy pexe yi yoxut yee defoon ca yàpp woo ba mu lekk ko, daan na bokk ci li muy jàmbat ci ay métti ba muy génn àddina. Comme sigam kookoo muccut, kenn du mucc. Comme kenn mënta mucc nag, waxtu woo xëyee rek demal uti lu la mën a musal, ne Yàlla daf ñu wax ñu sabablu. Kon ñoom it ay nit lañ ni ñun, war nañoo sabablu, ut lu leen xaar, ut lu leen musal, ut lu leen it samp it ba liñ bëgg ñu mën ko def, parce que kenn ku nekk bëgg nga bala ngaa génnaat na boo mën a def lépp nga am loo def ba ñu koy joxoñ ne lii yaa ko fi def. Kon ñu man nangu naa ñoom ñu jóg ut mystique, te lu leen war na nag jamono jii ñu toll nii ci réew mi, lu war la ñu ut ko muy gàllaaj, lu war la ñu ut ko, dafa war jamono jii kaaraange. Dama koy wax, li tax ma koy wax mooy dafa am loo xam ne soo ko seetloo war ngaa xam ne man mii day daaw bi ma toogee ci internet di wax ak ren bi ma toogee di wax bokkut. Comme nag jëmm ya wuute nañ, jëfin ya war naa mën a uute, war naa mën a xaar suma bopp, war naa man fekk suma bopp ci lépp loo xamante ne ni rek nit daf koy yëkkati nga xam ne dafay lor nit. Te loolu it mag ñee ko fi baax. Daan nga gis kilifa aada yi di dem ci kër kilifa diine yi di sàkku ji ñaan, di leen defal def loo xalwa, di leen sant listixaara, di leen wax. Am na loo xam ne tey laa la koy door wax fii, muy gàllaaj goo xam ne musluwaay goo xam ne mboolem mbindeef mu Yàlla bind soo ko amee jëfandikoo ko, su fekkee ne nit dafa soox balu fetal ci fetal jëmale la ko, su ko dóoree moom mooy tàkk ci kaaraange.
Kaaraange.
Sikkatu bëy woo xam ne ñu ngi ko reyee ci biir armeel, ñu baal ma ci wax ji nag. Sikkatu bëy boo xam ne dañ ko reyee ci biir armeel.
Mooy def kaaraange.
Ci lañ koy liggéey laa wax. Tegtal boobu.
Tegtal boobu.
Ku ko xam ku nekk, su fekkee ne baaraam la buy nit di joxoñ.
Yàlla dana la si musal. Su fekkee ne làmmiñ wu nit yëkkati la, Yàlla dana la si musal. Su fekkee bët la, Yàlla dana la ci musal.
Nga ne ma yor naa secret boo xamante ni kaaraange ci lay yëngu, boo ko jëfandikoo ku la liggéey faatu. Loolu sëñ bi lan la?
Ku la liggéey ku nekk, képp koo xam ne nii daf la liggéey, te nag nit su demee ba àgg ci jug man di ma liggéey rek, xam na kañaante gu ne ci moom ak soxor, te loolu beneen dimension doomu aadama la. Ku dem ba génn bay dem ci sëriñ ne ko damaa bëgg nga liggéeyal ma dégg daaj, kooku romb na leneen lu dul nit. Kooku nag dafa am fu ñuy jëflanteeg moom. Moo tax ma tudd la gàllaaj googu ñuy def ci armel, waaye du wut sax lu ma war a wax ndax dëppoo wut ak diina soo koy xool. Waaye su fekkee ne laa wax, su fekkee ne laa wax si suñ biir ñun doomu aadama yi, nit dem na ba ñemee jug dem ci sëriñ ne ko damaa bëgg nga liggéeyal ma dégg daaj, man maa la jox garantie bopp.
Kon yow da nga yor lu ñuul tamit.
Waaw, loolu ci la bokk ci suñ dund. Yàllaa ko ci def, mënuñ ci dara. Dafa am ñoo xam ne spécial dañoo jóg ñoom pour yàq, Yàlla tegal leen spécial ñoo xam ne dañoo jóg pour defar. Képp koo xam ne xam naa la nit di la pexal ak fu nit ko mën a bokk ci àddina, bu ma ko yëgee faagaagal ko.
Nga ne ma bu fekkee ne artiste nga wala mbërum làmb wala ngay politicien, bu fekkee man maa la ngemb samp la, élection yoo jëm da nga ko daan, bu dee mbër nga koy bëreel da nga ko daan, bu dee DG nga kenn du la folli. Ban xeetu ngemb ngay ngembee ba ngemb gi am sécurité noonu?
Biddiw bi dafay xëy di dox. Dama lay dugalaat ci xel mu nu joom. Biddiw bi moo xam sa bés wala suma bés, dafay xëy di wër. Su xëyee day dox, dafa am ci tam ci lu muy dox. Su ma xamee yow sa biddiw boobu di dox ci ndox la, damay dem jege ci ndox, ndax la may mën a def comme sa biddiw bi ndox la, il faut que ma jege ndox pour mën ko def. Su fekkee safara la, damay dem fu mel ni Tamba ca tàngaay ba, lu métti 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 métti, ma toog fa. Bu fekkee ne biddiw bi ci lu tàng lay dox, ma mën a xam nan lay def ak yow. Bu fekkee ne ci ngelaw la, ma dem fu mel ni tey jii Toubacouta, wala ma dem Lac Rose, wala ma dem fu mel ni Saly, nga xam dana am péex, wala fu mel noonu, wala ca àll bi sama dëkk village, nga xam ne mbooyo mi danay bëri, ma def la may def, xam na mu koy jëflante yow.
Mais xanaa loolu nag borom daraja yi nga koy liggéeyal, ndax Cheikh Matar mu déplacé wu moom, loolu xanaa borom daraja yi la.
Waa déedéet, kenn ku ne rek dañ lay wàccee sa wàccuwaay bi la Yàlla wàccee. Ndax soxna Aysa radiyallahu anha dafa mos a am ñaari nit ñu ñëw, fekk mu ngi téye dànku tàndarma. Kenn ki ñëw, mu yëkkati tàndarma jox may ko mu dem. Keneen ki ñëw, mu ne ko kaay ñu toog lekk. Bi mu demee, comme soxna la woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gaa yi critiqué ko ci loolu mu def, ne ko ay yow de def nga loo xam ne sa borom kër daanu ko def. Mu ne leen Yàlla moo ne kenn ku si ne nañ ko wàccee wàccuwaayam. Kee dafa ñëw, ma xam ne bu ma ko woowee pour mu ñëw toog lekk dana kersewu, ndax li ma nekk jabaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxnaam, ma yëkkati jox ko mu dem. Kële ma xam ne su ma ko joxee mu dem dana rëy rëylu ndax daraja bi ko Yàlla jox, moo woo ko ne ko kaay ñu toog lekk. Gis nga xikma boobu moo nekk it ci man su ma jëflanteeg ki nga xam ne dama soxla pour ñaan Yàlla ak ku mën a doon nag laa wax. Man ñaaneewu ma xaalis bu bëri, man condition lay ñaanee. Du ma wax nit indil ma 100 millions, nit indil ma 200 millions, déedéet. Condition lay ñaanee. Condition ba boo ko mënee matal rek ma jëflante ak yow. Man loolu la ma mag ñi jox.
Maanaam da ngay seet nit ki ba xam lam man, la mu man ca ngay sukkandikoo laaj ko lim la war a jox.
Damay xool nit ki, xool lu mbiram méngoog laa wax, ma tegal ko condition yooyu mbiram méngoog, su ko mënee ñu jëflante ci wàllu ñaan Yàlla. Te nag dama lay wax benn mbir, man du ku ne lay ñaanal. Man ngaa am alal ju bëree bëree bëri bëri, oo ma téléphone ñaanalu ma la. Lu tax? Maa ko xam, ndax li ma yor nekkut ku ne laa koy jox. Am na ñoo xam ne nii buñ jekkoo rek fayu naa la. Xamal benn mbir, mag ñi daan nañ am secret yoo xam ne daanuñ ko nangoo defal nit suñ la xoolee ba pare. Rawatina nag li mel ni secret yi musluwaay wala secret boo xam ne ni tey mën naa fekk nit am alal ju bëree bëree bëri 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 bëri, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, barke alquraanu karim, soo ko defalee ca jamono boobu noonu nga ko defal, weer woowu noonu du ko génn te nit ñi dégguñ ko ci torox. Li may wax nag lasaraarkat yi ñu ngi may dégg, xam nañ ci dara. Fay nit.
Est-ce que nekkul ne xanaa commerçant yi ngay gis léeg-léeg ñu am alal ju bëree bëri, jékki-jékki rek gis leen amatuñu dara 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 dara, xanaa yooyu lañ leen def?
Ma wax la benn mbir. Gis nga tubaab bi niñ liggéeyee tey terrain di daw ci wagon, noonu la Yàlla liggéeyee biddiw di dawee noonu ci wërsëg. Gis nga biddiw bi heure bu taxawee réew pare nga. Dafa am biddiw boo xam ne du taxaw, waxtu wu xëy rek mu ngi dem, waxtu wu xëy rek mu ngi dem, waxtu wu xëy rek mu ngi dem. Ci wërsëg gi nag am na ci boo xam ne nag moom mën naa toog fi mu toog rek lay yow loo xam ne man mii xëy di wër Dakar lépp mënu ma ko régler.
Ci biddiw bi am na boo xam ne fu mu xëyee biir këram lay toog, du wàcc kaw lalam di am loo xam ne man mi nga xam ne damay wër, man mi nga xam ne damay wër suba ba ngoon jot du ma ko xam. Loolu nag ci différence biddiw yi la. Waaye nag lii tax nit ki tëju ba lam amoon amatu ko, bu amee rek man maa la ko wax fii, jàppal na tilim la.
Tilim.
Tilim, tilim nag lenn la, sobe. Sobe moom moo koy def. Beneen tilim bi mooy cat. Cat nag benn la, catal làmmiñ wala catay wax, catal bët. Ñaar yi moom mooy tax biddiw nit ki tilim ba da mu daan gis wërsëgam ci xëy chaque jour mu am 500 millions wala mu am 100 millions wala mu am 200 millions, mu xëy ba amatul fukki dërëm. Gis naa ko koo xam ne nii daan na xëy di xam lu nekk, waaye fi mu nekk nii boo xëy yow may ko lu mu jëndee ndékki xamut ko.
Ci am am boobu laa bëgg ñu taxaw waxtaan si soog a tëj, ndax da nga ne ma tubaab ni muy defaree téléphone ak tubaab ni muy defaree portable di ko defaree oto, man noonu lay créer nit. Léeg-léeg may fekk koo xamante ni naru woon a am alal, waaye ma jaar ak moom ci seet xool ko, fexe ba créer ko ba def ko muy nitu alal. Sëñ bi, sa secret ak sangatu xaalis.
Dégg daaj, man sëriñ laa, man sëriñ laa ci wàllu deret, waaye nag Yàlla may na ma nag man ci loo xam ne su ma diggante ak moom la. Man ci wàllu deret man sa sang laa, man sang doomu soxna laa man, bokk ci famille boo xam ne ñëpp liñ leen xamee moom mooy liggéey ak jàng ak jàngale ak dimbale jaam Yàlla yi. Ma yoroo ci keppaaro koo xam ne nii ku ne xam na ko ci réew mi, kilifa gu ne jaar na ci ëttam, muy guddi muy bëccëg. Foo taxaw ci Dakar nag, foo taxaw laajte Liberté 1, kilifa gu fa nekkoon, nitu Yàlla gu fa nekkoon, ñu joxoñ la ko, suma maam la. Damaa ne ci ronam, mu am lu mu tafli su ma nopp, ma dégg ko. Du caaxaan moo may yëkkati, du ma wax ci caaxaan, du ma ko def. Lépp lu ma la wax lu nekk, lépp loo xam ne nag wax naa la ko rek, da nga ko teg bët. Lépp lu ma la wax rek da nga ko gis. Ndax sëriñ ak nitu Yàlla bokkut. Dama xam ñaari garaat. Ñaari garaat yi mooy am mooy sëriñ laa, dama ko doonu, waaye nag nitu Yàlla laa bu ma Yàlla bu Yàlla may. Du ma waxantu, du ma defantu. Secret bi nga xam ne nii am naa ko te muy may nit wërsëg, moo xam kuy liggéey, moo xam ku liggéeyut, nit ñi di sax di ñaaw ci yow njot ndax dooy raxas xaalis, du ma ko defal n'importe qui. Te du nekkul ne fu ma toog rek lay toog def ko. Dafay laaj bërëb yoo xam ne il faut que ma wét fa pour mën ko liggéey. Waaye loo xam ne ni gisuma nit ci àddina nooy mën a toll ak noo mën a mel ci sa wàllu tëju tëju tëju, te buñ ci jëflante maa yow doo xubbeeku, kenn mënu ci dara nag. Loolu Yàlla moo ko def.
Cheikh bi, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ku ma xoo, mu ne ma dañoo gis sa dernière sortie nga ne gis nga nit kuy wàññeeku. Ma ne ko gis naa laa waxuma may rey de, gis naa.
Sëñ bi, est-ce que vidéo boobu mën nañ ko seetaan doog a ñëwaat?
Waaw, bismillah. Waaye mbir yi du Ousmane Sonko, du Macky Sall. Waa ju fi jaar la. Te nag maa ngi lay wax benn mbir. Ci fan yi ñëw ci kanam tuuti da nga dégg tiis bu mag a mag.
Tiis.
Waaw, nga dégg kilifa gu mag a mag a mag gu génne àddina. Pour wax na la waa ji ba tey mu ngi fi, te nañ moytu ko nag.
Ak li jot a xew lépp.
Maa la ko wax.
Mais sëñ bi, jamono ji dëkk bi dafa tàng, parce que boo xoolee gis nañ sëñ bi tamit vidéo bi ñu seetaan nii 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 tamit am na ñoo xamante ni ubboon na seen bopp ak li xew nii.
Dégg man lépp lu ma la wax rek dama ko gis. Lépp loo xam ne wax naa la ko rek dama ko teg bët ba mu leer ma, ma door a génn wax ko. Te lépp lu ma la wax rek da nga ko gis. Ni mel nii nag ci lii ma lay wax ni nga gis ko, noonu la mel ci suma ñaan. Dama ci am izna, man dama ci am ndigal boo xam ne nii xaasa la, ndigalul xaas, iznul xaasa la am ci lii may def, jëlee ko ci suma waajur bu góor ak sumay maam. Waaye nag nañ xam ne dafa fekkoon Yàlla dogal war fee jëlee kilifa gii, waaye ñun mënuñoo rey kenn. Ñun liñ man mooy sukk ci kanam Yàlla ñaan ko, sukk ci kanam Yàlla tuub suñuy bàkkaar, sukk ci kanam Yàlla ni ko ñëpp jaam Yàlla yëpp di defee, ndax ay jaamu Yàlla rek lañ. Lii nag dëgg la, Yàlla wan nañu ko. Bañ koy wax it sant Yàlla rek lañ ci jublu. Wan ne li ñuy wax nit ñi nekku na dañuy toog rek di ko wax ni ko nit ñi di defee, waxi sànni, waxi falaa falaa. Xam ne da ngay gis koo xam ne dafay toog ba neex ko rek mu génn rek wax lu ko neex, wala mu bàyyi ba nit ñi wax mu xaw ca wax jooju di waxaat. Ñun nekkul loolu la ñuy def. Ñun lépp lu ñuy wax lu nekk dañu tëdd Yàlla wan ñu ko, ñu teg ko suñu bët door a génn di ko wax. Duñ waxantu. Waaye lii nag dafa tombeel li amit suñ borom bi subhaanahu wa taala waxoon ne kilifa gi fii lay bakkanam di xem ci kaw suuf. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla képp ku xam ne ni bàyyeekoo na fi, Yàlla xare la aljana te oyofal suuf sa kaw.
Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ bi waa Sénégal. Maa ngi gërëm bu baax waa réew mi bu baax, di ñaan Yàlla umma bii di ummatu Sénégal yi, yal na Yàlla def fi jàmm, yal na Yàlla wasal fi teraanga, yal na Yàlla wàccee fi barke, yal na Yàlla def réew mi réew mu naat, yal na Yàlla def ko réew moo xamante ne ni réew royukaay lay nekk comme ni mu ko defee woon. Loolu yal na continuer. Di waxaat nit ñi rek ñu delloo seen xel ci Yàlla te ñuy rafetal kàddu yi, surtout suñ mbokku sëriñ si. Ñi nañu rafetal kàddu yi te wàññi yenn wax yu kawe yi ak yenn wax yi vulgaire yi. Loolu du yëfi kilifa. Kilifa róoróom moom mooy seet lu tàng nga jéem a seet nooy def ba mu sedd, jéem caa dugal lenn loo xamante ne ni dana tax ni ñëpp nekk ci jàmm ak seen xel dal, comme ni ko sëñ Muntaxa defee, di dimbale nit ñi te Yàlla rek tax, di seet askan wi seen i jafe-jafe, di ci seet gis ay xalaat di ko ci def. Loolu la kilifa di def, ak ni ko Pape Mahi defee, di génn di sensibiliser nit ñi, di dalal xelu jeunesse bi, di leen ñaax pour ñu liggéey. Di wax ni sëriñ si tamit yenn wax yi di ut buzz, ñàkk liggéey la rek. Nañ dem liggéey, nañ dem uti liggéey, ñu liggéey. Ku am tool na nga préparé, nawet baa ngi ñëw, nga dem bay. Ku amul tool na nga dem si jéem a seet loo def. Ñun ñi nga gis ñii dañuy liggéey, am na liggéey ñu amee di ci liggéey, di daan suñ doole. Lii nag Yàllaa ko dogal ci ñun, ñu judd ci, di ci nekk, di ci jàppalante ak jaam Yàlla yi. Waaye xam nañ liggéey boo xam ne ni moom la ñu Yàlla jox, mu nekk suñu liggéey, ñu di ci ñaq. Kon nag sëriñ si nañ bàyyi xel àddina, xam ne ñoom ñooñ di wax bés dañ fi jógee. Man mi dama fiy jógee, yow da nga fi jógee ko, ndax ku nekk am nga bés boo xam ne bu jotee doo ko weesu, doo ko romb minute, doo ko ci romb virgule, doo ko ci romb tiers, doo ko ci romb. Nañ ko bàyyi xel, waaye yal na yéex. Ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp jàmm, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëriñ Makhtar Soxna lañ dalaloon ci jotaayu xam-xam, waaye jotaayu leeral, ndax am wax ju mu fi waxoon, am wax ju fi xew tamit, mu ñëwoon doon ci ànd ci leeral. Mais yaakaar naa yéen ñëpp seen bopp tijjeeku na, ndax dégg ngeen li ngeen bëgg a dégg. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Mbokk yi doon seetaan MPROD jotaay xam-xam, jërë ngeen jëf.